Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ñi ngi nuyu képp koo xam ne dogal na ci biir salle bi, di jégalu ci climat, ndax ku ne xam jafe woon na, ndax dafa xëy di taw, mais ñëpp ñëw, c'est parce que kon lii te tax a ñëw ñor na leen te yitteel na leen. Ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Ñi ngi commencé ci nuyoo bi di ko te ci monsieur le préfet. Préfet, ñu ngi lay nuyu di la sant, ndax tey jàngalaat nga ñu. Jàngalaat bi mooy tu nous as donné un exemple, xam ne heure dañ ko war a respecté. Li ngay doon doon kilifa bi, heure bi jotee ñëw nga toog, en plus am patience toog xaar ñu ba pare ñu commencé. Ñu sant ci loolu, di la ci di teg ci nuyoo bi tamit madame la maire, mu nekk première adjointe au maire de la commune de Kër Moussa. Moom tamit lu ñu nekk mi ngi ci, lu ñu dugg mu dugg ci, lu ñu jàpp mu jàpp ci. Donc ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di ci teg aussi Gabriel Marie Bob, nekk quatrième adjoint au maire commune de Kër Moussa. Moom tamit sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko, jarul sax ñu ci wax parce que ñëpp xam nañ. Foo ma gis gis ko, lu ma wax bu fa nekkul mën naa ko yóbbaale, moom tamit fu ma nekkul lu mu wax mën na maa yóbbaale. Di ci teg Ndey Kamité, moom tamit nekk président commission féminine ca mairie ba. Donc di ci teg Marème Laye principal. Di nuyu aussi Ousmane naataango, Yàlla dogal tey aussi mu ñëw fi ak ñaari casquette: non seulement président zone la, bu ñu xewlee day, mais tey aussi mu nekk membre bu ODCAV yi xool ko. Donc mu ñëw si ñaari casquette yooyu. Di mujjee nag pour cent, ku ci nekk mën sa tur, 90% yi nekk bi yëpp, ku ci nekk mën naa jóg jaar sa tur. Donc li waral lool mooy nawetaan ak war a boole ay nit, dajale ay nit, mais du luy luy sant di la gërëm. Xam tey suñu diggante ak arbitre yi bu rataxee rek, c'est parce que yaa ci dugal sa loxo. Khoudia Diop aussi nekku fi, mais Kër Moussa la dëkk, nekk doomu Kër Moussa. Moom tamit vraiment aussi suñu diggante ak arbitre yi mu ci dox liggéey bu am solo. Nga santal ñu ko, gërëmal ñu ko. Beneen bi aussi mooy ku gis tey présidium bi ni mu mel, xam ne ñun ñiy def nawetaan am nañ sas bu rëy, ndax ñiy bàyyi seen yitte ci climat bu difficile bii, nekk ay kilifa ñëw pare pour accompagner ñu. Kon donc ñun am nañ sas bu rëy. Sas bi nag fi mu ñuy wàccee rek mooy sas bi fi mu ñuy wàccee mooy buñ demee ba def final yu mucc ayib, ba ki jël coupe bi jël coupe bi te coow amul. Su boobaa ñoom effort bu ñu def duñ ko yëg, coono buñ daj tamit duñ ko yëg. Ñun loolu rek lañ leen mën a delloo njukkal instant bi. Donc tey tirage yu bëri am na, mais ngay def tirage ay maire toog, ngay def tirage sous-préfet ñëw toog, ngay def tirage la sous-CRA ñëw toog, li muy am bariwul. Donc ñooñu buñ ñëwee, c'est pour nous accompagner, pour ñaax ñu xam ni kat dañoo war a nekk benn, dañoo war a kaf, dañoo war a ree, parce que ñoom suñu seen njaboot lañ bokk. Ak lu mënti xew, ñoom ñi ngi am jàmm, ñun buñ nekkee ci jàmm. Mais ñun bu ñu amee jafe-jafe rek, ñoom dootuñu am jàmm, dootuñu am jot dem ñëw yéeg wàcc. Madame la maire mi du benn yoon du ñaar yoon, daaw ànd nañ ci gendarmerie di intervention ci yu mel nii, yoo xam ne sax peut-être ba muy am yëgul wala fekkewul, mais comme njabootam la, donc il est obligé mu jóg. Donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ni kat nawetaan la ñuy jublu. Bu bal bi dawagul comme nii rek, dañuy toog waxtaan seq jàmm, mais heure bal bi commencé daw, di nga gis délégué sax bu fàtte ni moom délégué la, sol mbubu ASC di ko défendre. Loolu aussi nekk loo xam ne délégué yëpp war nañ cee bàyyi xel, xam ni ak lu mu métti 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 métti, nañu resté suñu sol suñu mbubu délégué, parce que des fois délégué day def erreur naan la zone. Zone nekkul le président wala la CQRP. Zone moom mooy délégué yëpp boole, te délégué bu ci nekk rek mën nga jouer rôle bu tax jàmm bi ñuy wut ñu am ko.
Mais yow boo bàyyeekoo ni la zone te délégué nga, dañuy jàpp ne yow délégué bu xamul sa rôle nga wala délégué bu xamul sa taxawaay nga. Donc loolu ñun dinañ ci def ay liggéey, parce que si plan d'action bi ñu yor nii war nañ am formation. Donc defoon nañ ko daaw, ren aussi nañ ko def sur les textes et règlements. Beneen bi aussi mooy sur l'arbitrage. Arbitrage dinañ ko def parce que textes yi changé na, te bu ñu teelu def formation bi mën na indi jafe-jafe ci biir. Cheikh mii duma bàyyi ma fen, di nga gis match am si biir 18 yi, faute am, arbitre bi ñuy joué, nga jàpp ni penalty la, fekk na du penalty, am na lu ci texte yi wax. Donc bu ñu demee ci formation bi, moo xam Cheikh mooy ñëw wala keneen mooy ñëw, donc lu nit lu ko leerul mu laaj ko ba lépp leer. Moi je pense que ni texte yi bu leeree si ñi mu war a leer, règlement arbitrage leer si ñu war a leer, délégué bu nekk assumer sa responsabilité bañ ko daw, moi je pense que loolu dina wàññi xët-xët bi, dina wàññi problème yi. Beneen bi bi ñuy nuyoo, dañoo fàtte Vieux Dia, mooy Croix Rouge. Donc Vieux, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Daaw aussi ku ñëw newtaan, xam nga ni accompagner ngeen ñu, da ngeen ñu doon accompagner sax ba indi ambulance bi mu taxaw ba nga xam ne bu amee blessé bu ñu war a yóbbu, ñu yóbbu ko. Donc loolu ñu ngi leen ciy sant au nom de la zone, di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, donc loolu la. Donc fi ñuy démarrer rek mooy dañ ni association sportive et culturelle, autorités yi du benn yoon du ñaari yoon dañuy ñaax à ce que ASC yi di def ay actes citoyens, parce que mënoo di jot subvention, mënoo ñu lay encadrer, mënoo lépp lu ñu war def ñu la koy defar, mais en retour doo def dara lu dul dem football yi. Boo qualifié nga continuer, boo toogee nga delluwaat dem ñibbi. Donc ñun la zone ñu gis ni ASC bu nekk, on va sortir une lettre circulaire homologuée par l'ODCAV. Au moins ASC bu nekk, école bu am sa dëkk, nga bay ko, def désherbage bi, nga nettoyé ko. Beneen activité boo ci mën a teg nag, donc nga teg ko ci. Mais loolu nekk une exigence boo xam ni donc dinañ ci waxtaan ak ASC yi. Donc ASC bu ci nekk nag, yaay xam ban moment nga koy def wala ban période nga koy def selon yow sa emploi temps. Mais l'essentiel mooy ASC yi nañ ko def, au moins ñu am activité citoyenne bu ñuy def. Beneen bi aussi dinañ ci waxtaan mooy volet culturel bi. Donc loolu peut-être bu ñu nekkee en CD, donc ñu xool benn journée boo xam ne dinañ ko organiser ba nga xam ne volet culturel bi dinañ ko laal comme ni ñu ko war a laalee. Donc fi ñuy jeexale rek pour bañ a guddal mooy ñi ngi ñaax ñëpp ci vraiment ñu respecter la non violence, parce que ASC boo xam ne participer nga, c'est parce que ba ngay affilier wala nga def sa réaffiliation, vu les textes de l'ONCAV, reconnaître nga ni man je dois cultiver le fair play. Donc loolu doo ko wax ba pare engagé aussi doxale woo ko, jëfe woo ko. Donc ñu ngi ci ñaan ñëpp. Donc bu fekkee c'est la zone, en ce qui le concerne, bépp matuwaay boo xam ne zone war na koo jël, zone dina ko jël ba ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw compétir dinañ nekk ci compétition yu mucc ayib. Ñi nga xam ne tamit dañoo leneen moo leen tax a ñëw, donc la zone prendra ses responsabilités ba pare leen. Donc fi ñuy jeexale aussi, dinañ am cas exception, parce que tey damay jël yëgoo, parce que samay xare la ñoo fa nekk quoi, mën naa leen ne tooñ yab naa leen. Boo jëlee Sarr, c'est le président de Yëgoo, bokk na ci daaw ASC yi nga xam ni Pape Malick bay nekk le PCS mën na dëggal loolu, bokk na daaw ci ASC yi nga xam ne ñoom lañu ëpp lu ñu déprogrammé seen ay match. Mais heure boo leen jokkoo nga tegal ko une raison, moo xam ni raison bi raison bu valable la, day nangu loolu, waxtaan ak waa ASM. Loolu il faut être un bon responsable pour mën a def loolu. Donc loolu li ñu ci mën a jàngate rek mooy ASC il faut mu am ay administrateur, il faut mu am ay leader pour que ASC bi bañ a mën a dugg ci yenn erreurs yi. Donc président, ñu ngi lay sant ci compréhension bu malgré loolu sa mission la, sa rôle la, mais nga comprendre ko di ko doxal, loolu dafa am solo aussi quoi. Donc c'est un exemple boo xam ne je tenais à le dire pour yeneen équipe yi jàng ci.
Donc loolu la. Donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi nos partenaires, parce que lii tey su ma nee nekk, ku ne xam ne ni zone munu ko organiser. Su ma nee nekk, c'est parce que dafa am ay partenaires yoo xam ni ñoo ñu jàppale ba ñu mën a def tirage bi ci situation bi, ci cadre bi. Donc ki ci jiitu mooy madame le maire. Donc jàpp na ci, donc ci montant bu am solo suñu xam naa peut-être ñoom bu ñu demee évaluation dañ ko wax. Ibrahima Ciss aussi ñëwagul, mais loxoom dugg na ci. Gabriel Marie Bob aussi vraiment jàpp na ci. Donc ñi ci des moom, bon, zone lañ quoi. Dieng bu nekkee Dieng, mën nga ni boppam la ko defal. Bu nekkee Mortala aussi, mën nga ni boppam nga ko defal. Donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi Thierno Sène mi nga xam ni suñu partenaire la. Heure bu ñu soxlaa bërëb bi, mu àll ñu ko sans condition. Vraiment moom aussi mooy dugg si. Waaw, la zone 8 de Kër Moussa vraiment mi ngi koy sant, di ko gërëm ci collaboration bi. Vraiment di ko ñaanal Yàlla, lépp loo xam ne vraiment mëbët na ko, mu am ko ba am lu kawe njortam. Ibrahima ngi noonu, maa ngi ko doon tudd, Yàlla dogal muy egsi. Donc moom tamit, la zone 8 de Kër Moussa vraiment sant na ko, gërëm na ko, ndax lépp lu zone bi nekk mi ngi ci nekk. Donc pour ne pas monopoliser la parole, donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu aussi ci wax ji. Bu amee rëq-rëq, ñu jégal ñu, xam ne mu baax mu rafet rek lañ ci jublu woon. Ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu dugg ci compétition yu mucc ayib, ba buñ fi jógee ñuy ba final bi jeex, ñu toogaat fii di feetewaat saison bi. Loolu ñu di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal. Donc je vous remercie.
Nawetaan boo xoolee toogaay bi tey rek, day mel ne ñëpp bokk ndey bokk baay. Kon loolu luñ ci mën a sant Yàlla la. Waaye balaa ñuy xuus, dañuy tout d'abord nuyoo préfet, njëkkee nuyoo ko, di ko jox wàccuwaayam ci teewaayam, di teg ci nuyoo bi madame le maire, mu joxal ñu ko ñëpp ñi fi ñëw en tant que conseiller wala ñëpp ñi fi ñëw en tant que équipe municipale bi. Du nuyoo monsieur Cheikh Babou bi nga xam te moo fi représenté la SOUCRA, waaye tamit du nuyoo waa Croix-Rouge ñi nga xam te ne ñoom dañuy accompagner activité nawetaan yi te accompagnement bu am solo, ñun ñëpp ñu gis ko. Du nuyoo tamit les présidents d'ASC ñi fi teew yëpp, du nuyoo toute l'assistance. Pour être un peu bref, ku ñu dégg, ku ñu déggul rek, ñoo xam ne nuyu nañ ñëpp. Comme temps bi daf ñoo xaw a xocc te 10 la ñu waxoon, contrainte am na ba ñu démarrer heure bi. Ah, comme ni ko Loto waxee rek, xëy na mën nañu waxee ci à deux casquettes. Benn bi, ñun ay naw lañu en tant que président de zone, waaye tamit beneen bi mën nañu wax ci casquette délégué ODCAV wala représenté fi ODCAV. En tant que président de zone, ñun Yàlla dogal muy moom muy man, ñëpp nekk les deux zones de la commune de Kër Moussa. Mu nekk loo xam te ne bu ko organisé tey muy tirage bi, mu woññi ci en tant que nawle, ñun dañuy sawar di ñëw. Ñu gis fi organisation bu am solo, bu parfaite. Waaye tamit di wax ne ñi nekk zone yëpp, muy le président ak ñi topp yëpp, dañ leen élire, ñoom ñëpp ay délégué lañu. Kon yëf yi bu doxee, ñoom ñëpp ñoo ci war a jàpp. Mu nekk loo xam te ne dañ ci war a am solidarité, am ci entente, waaye tamit tënku ci texte yi, wane sens de responsabilité bu mat sëkk.
Su ko defee organisation bi da mën a démarrer ci jàmm, mu àgg ci jàmm, te loolu la ñaan Yàlla. Di wax ne bu ñu ñëwee ci casquette représentant ODCAV, liñ fi gis mooy la zone 8A ak la zone 8D am nañu signature bu baax fële ci ODCAV, ñun ñëpp ñu xam ko, te loolu defe naa lu am solo la et c'était pas évident. Bu ñu góorgóorlu def effort ba loolu am fa, donc c'est à saluer. Di wax ne nag dañuy ñaan ñaari zone yëpp ak délégué yëpp ñoom ñu continuer ci lancé boobu noonu. Su ko defee nawetaan yi xëy na daaw Yàlla dogal na àggut, mais incha Allahu ren jii ñu gën a góorgóorlu, teel a démarrer, jël matuwaay yëpp mun a àgg ci jàmm ak accompagnement kilifa yi, mooy les autorités. Su may wax les autorités, sous-préfet ci la bokk, moo jiitu, ak la mairie, la gendarmerie ak les partenaires yi. Kon loolu bu amee rek, defe naa dinañ mën a nawetaan ren jii nii ba mu jeex takk, ba ñëpp gis seen bopp. Waaye tamit du ñu mën a pare amul, am na luñ ci war a yokk tuuti. Ah, au niveau de la zone 8A, au niveau de la zone 8D bi nga xamante ne ñun moom lañ jiite, ñu ngi wax ñëpp ne suñu tirage au sort ñu ngi koy programmer pour suba, parce que war nañu am réunion foofu noonu. Bu ñu paree ci réunion bi, daañ jëm fexe def fa tirage. Xëy na du nekk comme bii nii, du nekk comme bii nii, parce que ku ne ak sa démarche, waaye tamit ku ne ak tamit ak fi nga toll. Ñun suñu bés fi ñu toll dañu nekkoon ca xat-xat, mais comme temps bi dafa ñoo xocc, moo tax ñu programme suba bu ñu terminé ñu mën a fa def tirage bi. Loolu moo tax nag tirage bii nii ak suñu bés ñoo war a nekk benn, ñoo war a nekk benn. Keroog bi ñu demee réunion ba, préfet ñaanoon nañu loolu, waaye ñun dañoo nekkoon ca xat-xat, moo tax mënuñu woon joxe suñu accord. Loolu rek mooy andi gàllankoor bi. Mais bu fekkoonte ne lii teel nañ ko yëg au départ, kon tirage bi da doon benn, parce que ñaari zone yëpp benn commune la, ñaari zone yëpp benn commune la, te benn maire moo leen jiite, benn autorité administrative moo leen jiite, benn arrondissement bi la. Loolu moo andi tey fa tey ñun suñu zone bi ñëwuñu fi tey pour def tirage bi. Mais gëm naa ne prochaine fois ñun ñëpp dinañ bokk bërëb toog def tirage zone, ñaari zone yëpp en même temps. Loolu defe naa am na yokkute bu muy andi ci biir population Kër Moussa, am na yokkute bu muy andi entre les zones, entre les ASC, parce que ñoo bokk la coupe du maire. Ñi dañuy dem fii, bu ñu yeggee dem final yi, am ñi dem fële. Kon loolu ba léegi rek interzone bi dafay am lu mu ci mën a jur lu am solo. Loolu je tenais à le justifier, su ko defee ñun ñëpp ñoo xamandoo ko, parce que keroog à la sous-préfecture junjoon nañu lu mel noonu. Kon tey fa tey dafa am solo ñun bu ñu ñëwee tey ñu leeral ko la pourquoi loolu mujjul am, balaa peut-être ñeneen di ko gisee neneen. Mais sawar nañu la zone 8A, la zone 8D, ñoom ñëpp ñu toog def benn tirage ensemble, et loolu mooy l'idéal, loolu mooy l'idéal. Kon bu amulee rek ngeen comprendre ko angle boobu noonu, mooy li ñu fi wax sànq rek. Di am mbégte bu baax a baax a baax. Mënuñu wax lépp nag, waaye dañuy tënk rek, di jéggalu bu baax, di wax ne vraiment cérémonie bi am na solo, li ñu fi gis doy na xel. Kon le monde bi, monde mouvement bi, ñëpp ay frères lañu, ay amis lañu. Donc bu ñu jàppoo la main dans la main, kon mouvement bi dina jëm kanam, lépp luñ ci sumb dinañ antu. Ah, di jégalu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi monsieur le préfet, Vraiment ñu ngi lay jéggalu en tant que kilifa vraiment, mais nag lépp ba nga xam sa njaboot la rek, ñu ngi lay jéggalu toogaay bu baax a baax. Di nuyu monsieur le maire Gabriel Bopp ma dendel, di nuyu le président de commission jeunesse et sport Samba Gueye Dieng, di nuyu les deux présidents de zone Mamadou Ndiaye Lota et Ousmane Diouf, di nuyu le représentant des arbitres monsieur Cheikh Babou, di nuyu Vieux mi représente la Croix-Rouge, di nuyu aussi conseillère municipal yi ma àndal ak conseillers yi fi toog yépp, en l'occurrence Talla Pouye mi ngi fi, Ibrahima Ciss dinañ yóbbaale conseil ci des yépp. Di nuyu bu baax, di ziar président ASC yi fi teew ak membre de bureau des ASC, di wax ni wax bi du sori parce que dañu wax sport la, te sport mag du ko def, ay xale ñoo koy def. Du ku nekk xam na fougue de jeunesse bi am bu nawetaan amee. Bu nawetaan amee rek cere deret tàng yi commencé, dañuy fàtte ne sax for la lu waa bëgg a wax nit ci nga koy wax, ku mere woon nit ci nga koy wax li nga ko bëgg a wax, loolu rafetul. Damay wax à chaque fois ñu nekkuñ ci ville, village lañ nekk, te village ñëpp benn lañ. Village mënoo dugg ci benn kër te fekk ko fi benn parent boo bokkal. Bokkul ak tey nga dem Tëngéej bien nga dem Thiès, kenn sa kenn ku nekk ak sa bopp. Ñun ñëpp benn lañu. Donc bu nawetaan jógee, dañoo war a xam ne fo la, parce que bu nekkuloon fo kenn du ko def ci vacances. Mu nekk moment de loisir yoo xamante ni buñ demee ci terrain ba war a li ngeen def, li ngeen war a def ci fair play, ñibbiwaat seeni kër. Mais buñ la gañee nga ne lan mooy ndeyam, loolu rafetul, jekkul. Foofu la lay ak samay wax, ngeen moytu violence bu baax a baax. Violence bi, non violence bi ñuy wax fii nag, nekkul ni fii lay yem, parce que joueurs yi aussi teewuñu fi de, joueurs yi teewuñu fi. Donc yéen ñi fi teew pour les joueurs, da ngeen war a dem sur le terrain ci base bi, ngeen waxtaan ak ñoom, wax ne autorités yi bu ñuy sonn déplacé wu ñu di leen accompagner ci sport bi, da ngeen a war a wane fair play mat sëkk, may leen jàmm, may leen salaam, parce que bu ngeen amee jàmm ñu am ko, mais bu ngeen amul jàmm ñu duñ ko am. Donc loolu du neex benn yoon. Heure bu ñu ne nawetaan sax sama fit day dem. Damay wax ñu li ñuy liy dem ci nawetaan ci xaalis, maire da nga wax à chaque fois, te toujours da koy wax, mu naan su ma fi déggaloon li ñuy def ci nawetaan, buñ ko mënoon di boole di ko jox benn zone at mu liggéey ci, bu déwénee joxaat beneen zone ñu liggéey ci, loolu da ngay gënal. Mais heure bu ko waxee ma ne ko maire, gis nga nawetaan jeune da koy xaar, te mënoo comprendre sa commune bee mi ngi def nawetaan yow defoo. Kon ñoom li ñu bëgg da nga leen fekk si loolu. Nit li mu bëgg la ci loolu nga koy jàppale, mais nag ñu def ko ci jàmm ak salaam, parce que bu nawetaan ñëwee balaay final di ñëw ñëpp seen fit dem war ilaa sax du egg ndax coow ak histoire, loolu mën nañ ñàkk ba dara tuuru. Te nga daaw rek ay nit dee nañ ci loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais ñun tam deret bu tuuroo lu mu néew néew rek day metti, parce que ñun ñëpp benn lañu. Donc ngeen bàyyi seen xel ci loolu bu baax a baax a baax. Ñaan gi ñu fi ñaan nag, Yàlla na ko Yàlla ëmb ci nawetaan bi yëpp yëpp yëpp, ndax sànq ki ñaan sànq wax na ko, nee na Yàlla mooy mottali. Donc Yàlla nañu Yàlla dimbali ba nawetaan bi commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggaleeg ci alhamdulilahi rabbi alamin, ba kenn bañ ci am benn problème, yoonu gendarmerie bañ cee am. Encore une fois, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di leen sant, di leen gërëm ci organisation bu rafet bii ngeen def tey, mais di leen sant également ci booloo bi ngeen booloo ba mën a def lii. Tout d'abord dama leen di xamal ni ñun suñ teewaayu tey fii teewaay la boo xam ni dañuy gën a symboliser engagement biñ jëloon pour wane ni dinañ ànd ak yéen ba ngeen am ndam ci organisation bi nga xam ni moom ngeen di waaj a def. Mais nag président zone 8D wax na ko sànq, en tout cas ñun ci suñ PV bi nga xam ni man maa ko doon jël, vraiment liñ programmé woon mooy ñaari zone yëpp def tey tirage, mais devant l'impossible nul n'est tenu. Donc loolu expliqué nga ko, amul benn problème. L'essentiel mooy que ni tirage moom tirage la rek, ngeen ànd def ko moo gën a rafet, moom lañ doon Mais li gën a am solo mooy sa teewaay tey fii wane na ni même bu ngeen bokk, yéen boole ngeen xol yi, boole xel yi, boole doole yi ca lor doon sàkk moo taxoon ñu sàkku bokk def ko. Mais maa ngi excusé wu na, xam naa ni pour ñu teew fa dina xaw a jafe, mais nag lépp lu ngeen fa def tamit na ngeen fexe bañ jot ci, parce que programme boobu dinañu intéressé. Voilà, jërëjëf. Beneen bi mooy sànq suñ teewaayu fii mooy fës, mais ñu am leen nag loo xam ni bëgg naa ngeen bàyyi ko xel. Yéen a ngi wax ASC, mais man ASC D laay wax. Bon, wax ngeen ASC sigil bi lu mu doon et cetera, mais développement moom na ciy bokk, muy ASC D. D boobu développement lay signifier, parce que su gis nga organisation sam rek ngeen di def, jàppale ni violence dina ci am, parce que ñi ciy gis seen bopp duñ bari. Supporters yi leen di topp, am na ñoo xam duñ football, duñ def théâtre, duñ def yeneen ak yeneen. Développement boobu ngeen leen mën a utiliser, ñuy gis seen bopp ci biir, xam ni violence kat su amee ñun suñ lii dina yàqu, violence su amee ñun dootuñ ci bokkati. Kon développement boobu delluñ ko ci boole. Du man nag def leen activité bi ak activité bi, mais développement moom xam ngeen ko bu baax a baax, parce que yéen a ngi yëngatu ci activité yu bari. Jéem leen yenn yi nga xam ni seen ASC yi mën na koo jël, ngeen intégré ko ci. Bu ko defee day large, supporters yi dina ci bokk, sympathisants yi dina ci bokk, ñëpp nekk ci activité. Kenn ku nekk buy protéger activité am du bëgg violence yàq ko. Voilà. Beneen bi nag mooy ñun ñaari intervention lañ mën a am ci li ngeen di def. Intervention bu njëkki mooy fexe ba bu ngeen soxlaa sécurité, ñu taxaw ci ba sécurité bi doy. Te loolu duma ci dugg bu baax, parce que defe naa keroog suñu réunion bi, recommandation yi ñu defoon mooy ni ngeen dem gis le commandant de la gendarmerie, ngeen waxtaan ak moom ci nan la ñuy sécuriser seen match yi avant, pendant et après. Defe naa waxoon na leen ni leen ñoom pour ñu sécuriser, il faut que ngeen waxtaanteeg ñoom, parce que bu ñu xasee ba def ba redéployer, mënatuñu faa jële kenn di ko yóbbu faneen. Kon dem leen ngeen waxtaan ak ñoom, bu ko defee avant, pendant et après, ñoom ñu xam ni lépp lu fa am ci seen responsabilité lay aju. Kon recommandation bu defoon nañ ko keroog ci PV bi. Beneen bi mooy ànd ak yéen ci charte yi nga xamante ni nii ñoo ngi yéen waxante nañ ko ba tënk ko, mu doon loo xam ni su amee réussite mën naa ni dina paase sax commune bi, dina paase région bi, mais dina dem ba au niveau national, parce que lépp lu fi am, on buñ naan la président il est mieux informé que tout le monde, c'est parce que dafa am ñu ko fi nekkal. Nde président lii am fii tey mënu koo xam, mais maa ngi leen di xamal ni leen dina ko jot, parce que ñun loolu moo tax ñu bàyyi ñu fi, dañuy relayer l'information. Ba tax na ngeen war a bàyyi xel ci lu baree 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 bare. Bu leen nangu seen gox bi jëm ginnaaw, bu leen nox nangu mukk seen gox bi ñu koy indexé ci loo xam ni rafetul. Kon côté boobu dinañ ci ànd ak yéen jàpp ci. Beneen bi nag mooy bu ñuy ànd ak yéen te ñaanuñu ko Yàlla, sanction lay doon, mais booba nag ci seen comportement rek lay aju, parce que nag ku jërta sanctionné waroo koo sanctionné, ku jërta sanctionné mënoo koo sanctionné, parce que nag réew mi ci ay loi lay dox. Mais nag ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Bu boobaa ñun mënatuñ ci dara, dañuy appliquer rek. Te bu boobaa bu ñu appliqué wul it, ñun la yar bi dal, parce que dañu fee indi. Li may wax ñu bari bu ma leen recevoir ni leen ñun indi wuñ fi sànniñ ca àll ba, dañu fee indi sànni ñi, dugal ñi ci suñuy biiri nawle, suñuy nawle génn te nii ñu sol du dara, nit lañu comme yéen. Seen kër yi sax moo dàq suñ kër yi, am na ci ñoo xam ni sax fii ñooñu tane. Kon tenue bi tekkiwul dara. Léegi mën naa dem sax ngeen gis ma, ma simmi ko dekk ci tool yi. Ku ma xamul woon, boo ma gisee sax mën naa la romb, doo ma xàmmee. Kon su ma ñëwee fii Ñu dugal ma ci samay nawle, war naa fexe ba jàmm am fa, parce que loolu moo tax ñu indi ma fi. Voilà, loolu nag comportement lay doon, moo tax ma leen di woo ci comportement yoo xamante ni dinañu sagal, comportement yoo xam ne dinañu ormal, comportement yoo xam ne dinañ ci gis suñu bopp ci jàmm ak salaam, parce que ñaanuñu Yàlla sanction di am. Ba looloo waral sanction bi amoon daaw, duma leen ko nëbbu. Préfet ña ñëwoon, biñ gisee préfet dañ ma loo ci wax, man ko nañ leen sanctionné. Je ne le cache pas, parce que man produit nawetaan laa, mais gëj naa nawetaan yàgg na, parce que damay gis léegi samay moroomi doom nekk pa am comportement boo xamante ni man mënuma ko supporter ti, ba tax ma retiré wu. Comportement yooyu nag, bu ngeen bëggee mag ñi jàpp ci, bu ngeen bëggee kilifa yi jàpp ci, da ngeen koy teg ci suuf, parce que du leen jëmee kanam, te collaboration bi ngeen war a ànd ak kilifa yi day dakk. Kon éviter leen ko. Alors tey tirage bi mi ngi am, maa ngi tooñ président yi sax keroog ni leen peut-être que préfet deful remarque bi, mais man automatiquement j'avais fait la remarque, mooy suspension bi kenn levé gu ko, ngeen programmer seen tirage. Xam nga loolu ngeen jéggal ma, mais manque de respect la woon. Je comprends nag, je vous taquine tout simplement, manque de respect la woon, parce que mënuñ laa suspendre ba pare ngay programmer tirage. Yooyu aussi de leen ko éviter. Autorités yi ay borom xel lañ. Gis nga keroog su ma agiroon rek kon lii du am, mais j'ai laissé passer. Autorité bu jëlee benn dogal nga programmé loo xamante ni levé guñ suspension, mooy autorité faalewuma la, li nga def yëguma ko, c'est grave.
Waaye bokk na ci, bokk na ca, parce que tey jii li ngeen wane mooy boole ngeen doole yi, boole xel yi, boole xol yi. Kon man dama naan ASC bu nekk Kër Sega mooy ASC bu nekk Kër Gilaay, mooy nekk ASC bu nekk faneen ak faneen. Donc bi mu jëlee engagement ba amende boobu moom mu làmb poosam fay ko. Donc Pape Diop, ñu ngi ci loolu. Geste boobu nag war na tax, waxuma ASC Kër Gilaay rek de, mais geste boobu war na tax ASC yépp xam ni tey jii war nañoo am lu ñuy rus, lu ñuy jomb ba benn violence di fi amaat. Waaw, en tout cas yéen les délégués, fexe leen ba seeni supporters, seeni sympathisants, ngeen fexe ba lépp loo xam ne da leen di yàqal, ngeen wax ak ñoom ba mu bañ a jóge dans des arbitres. Parce que keroog wax naa leen ni leen match de football, man nga football ba pare ñu gagné la, nga génn def recours gagné match. Donc la ma waxoon laay répété waat fii parce que ñëpp ñëwuñu woon. Nee naa leen seen dirigeants yi ñi ngeeg texte yi, xam nañ texte yi, nañ fexe ba dem ca seeni supporters, xamal leen ni leen bu leen def violence, bu leen wax luy indi violence, parce que arbitre bi, moment match bi, arbitre bi mooy maître bi. Mais après match bi, mais seeni délégué ñooy doon maître, parce que lépp loo xam naqari na leen ci biir match bi, dañuy bind def recours. Match bi même su nekkoon 10-0, mu doon défaite ci yéen, mu doon défaite bu leer nañ, doon ngañaan ci yenn yi, man ngeen a dem ba jël défaite ba def ko ngañaay, parce que man ngeen a def recours. Bu fekkee li ngeen wax wóor na leen ne am na, ñu jox leen victoire. Kon seeni supporters xamal leen ni leen lii moo am, ngeen éduquer leen ci loolu ba au lieu que ñuy attaquer arbitre wala ñuy attaquer l'équipe adverse, ñu ñëw ci yéen ni leen bind leen, def leen recours, parce que lii ak lii du yoon. Motif yooyu ngeen évoqué ko ci seen recours, déposé ko ñu ko war a déposé, buñ tranché mën ngeen a am ndam. Donc au lieu que ñuy xeex di xuloo ñu leen suspendre, nañ fexe ba arracher la victoire ci recours yi def, dem leen vers ça. Te maa ngi ñaan Yàlla sax arbitre yi def loo xamante ni du am benn reproche, joueurs yi nekk ci terrain bi tamit yor comportement boo xam ne du am benn reproche. En tout cas Ñun pare nañ pour jàppale leen, pare nañ pour ànd ak yéen. Ngeen sollicité ñu ak ngeen ko ñëw sollicité. En tout cas, programmation bi ngeen def ak les dates, ñëw leen déposé ko ba incha Allah rabbi jour ci di ngeen ñu gis wala ngeen gis suñu taw. Jërëjëf.
Billahi mina sheytaan rajim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital nuyoo bi madame le maire, di ci teg sama xarit yëpp, ñoom Ibrahima Ciss ak Pape Dieng ak Loto Ndiaye yooyu, di nuyu monsieur le sous-préfet mi génn léegi, di nuyu Gabi, di nuyu am sama ami sportif yi toog yëpp jàkkaarloog man, di nuyu sama xarit Pape Ndiaga Thiam toog. Maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, mon ami. Maa ngi nuyu aussi sama mbokk yi toog, xamuñu ma, mais maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi ziar ñëpp. Bon, man damay xaw a wax nag lu xaw a technique tuuti. Man je suis arbitre, li may def c'est technique, mais vraiment sous-préfet bi, parce que ñun ñëpp, à commencer par moi, parce que man arbitre laa, man dañuy war ñëw une heure wala 2 heures temps avant l'événement, avant le match. Tey moom ñëwee moom laa fekk fii taxaw, après yaa ko sax seen sous-préfet. Loolu moom gàcce la ci ñun. Bu ñu waxee heure, nañ koy respecté. Heure, heure, c'est l'heure quoi. Nañ koy respecté parce que loolu ñu xaw a taayal Sénégal, loolu si la bokk. Loolu benn mise au point rek, dañuy respecté heure yi, parce que ku ci jox heure convocation pour match, xam nga ni boo ñëwul dañ lay forfait, mais teel a ñëw. Donc bu dee day taw sax di nga dem terrain, tant que ñoo déprogrammé nañu, bu dee day taw sax di ngeen dem. Te ñun ay nawetaan heure lañ leen wax, donc mënoon nañu teel a ñëw. Du ma wax autorité yi, mais ñun ñëpp dañoo tardé. Loolu moom la jeex. Beneen bi mooy damay ñëw fii au nom du président de la SOUTRA, muy Victor Dieng, di xale bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que léegi suñuy rakk rek ñoo jiite affaire yi. Man def naa sama carrière jeex, def naa 27 ans d'arbitrage, léegi je suis assesseur. Moom ñoom lañ jox affaire yi, ñun dañuy assesseur assisté booy. Ñu ngi rafetlu trop nag ci yëg bi ngeen yëg SOUTRA, muy la zone, les zones de Pout Diender laay wax, les zones de Pout Diender, parce que man ñoom laa fi nekk. Man les zones de Thiès laa intéressé wuñu man, les zones de Pout Diender ñoom intéressé. Waa SOUTRA dañuy rafetlu ànd bi ñu ànd ak yéen. Keroog wax naa ko à Pout, dama koy réitéré tey. Vraiment diggante bi tax na taxaay boo xam ne vraiment xoolal ko natt rek weesu na ko. Surtout nag yéen waa Kër Moussa, parce que ñun lu ñu sollicité Kër Moussa, ñun les arbitres dañ koy am ci maire laa wax te loolu mii moo jox loolu ak Pape Dieng mii. Lu ñu sollicité rek dañu koy réglé. Wax dëgg Yàlla, ndax SOUTRA moom kontaan na ci loolu trop trop trop. Ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant bu baax. Te bëgg naa madame le maire, bu ma wax sax loolu ko, mais yow laa bëgg nga eggali loolu maire. Waaw, ndax SOUTRA moom kontaan na ci bi fi nekkee magistère ba léegi, lu ñu sollicité ci moom dañu koy defal. Loolu moom ngeen xam ko yéen. Moo tax ñun aussi dañuy sawar ci ñëw ci match Kër Moussa yi, di dem ci match suuf yi, suuf buy taw ñu naan yëpp fay dem. Ak condition bu mën a nekk, Ousmane bu ko bàyyi wax dañ fay dem. Donc loolu vraiment ñu ngi koy rafetlu suñu diggante yéen bu baax a baax. Beneen bi mooy leen firndeel bi arbitre yi ñëw fii, comme ni ko waxee woon pour tant que maa ngi yëg désignation yi, tant que maa ngi koy yëg man, kii ñëw au milieu toujours, parce que nawetaan ngeen ko xeeb, mais ñu xeebuñ ko parce que c'est le lieu de la formation des arbitres. Ngeen nangu ko, ah, parce que arbitre bu jaarul nawetaan rek mënoo koo nekk arbitre, parce que moom mooy jox arbitre fii, moom mooy jox arbitre fii. Championnat bi dafa neex animé de, mais nawetaan mooy jox arbitre fii. Léegi ñun arbitre yi ñuy indi fii, la plupart bu ngeen seetloo ki ñuy def ci centre bi day nekk arbitre bu aguerri, bu ñor si suñu yaakaar ko si suñu formation. Xaw ma nag ku ñëw fii def leneen, mais bu ñu koy désigné fële, dañ koy def koo xam ne ku ñor la, ku mën a canaliser match bi. Les assistants ñoom dañ koy assister rek, mais décision bi moom moo koy jël. Ñoom dañ koy assister, mun nañ jël benn boy mu assister ko, même bu nekk erreur moom mun na dindi erreur. Loolu moom ngeen ma biir fële leen, loolu mooy am toujours. Tant que maa ngi koy yëg nag, tant que maa ngi koy yëg, ngeen xam ne lii ñëw fii toujours dama koy yëg, lii dem fee dama koy yëg, parce que ñoom ñoo ma jox cër boobu. Waaw, bu loolu weesoo may ñaan loolu, wax naa ko ak bu gis nga nit bu dugg ci dara te xamu ko. Yow balaa ñuy xaar sa formation moom xam xaw ma à long terme la, xaw ma dara. Nous, nous sommes disponibles. Équipe bu ñu soxla, bu ñu woowee ci terrain bi ñëw, équipe bu ñu woo ci thé débat ñu ñëw animé ko, ñu wax leen l'essentiel des lois. Du ñu wax lépp, parce que lépp ñu ko wax, mais dañ leen wax les points importants yoo xam ne dafay toujours.
Terrain bi ak trois de la barre muy neuf, yéen a leen ko bàyyi ci gis te dañuy def ay erreur. Y a beaucoup de caméras, dañuy def ay erreur, dañuy def ay erreur. Yow loo xam ne, yow nga xam ne lii du dëgg, mais dañ koy nangu. Donc nag ñun à l'œil nu la ñuy jugé. Bu ñu jugé ak bu ñu apprécier, c'est à l'œil nu. Donc loolu aussi dañ ko war a nangu erreur yooyu, comme yéen nangu rek El Hadj Fall yi bu doon penalty, bu doon occasion, dañ koy tàcc. Pourquoi arbitre bu defee benn erreur bu ndaw rek ñu bëgg a ne moo yàq match bi? Loolu dañ ko war a génne ci suuf. Beneen chose bi mooy les bancs de touche. Daaw j'ai constaté benn match, match bu jeex, le banc de touche, les dirigeants qui étaient sur le banc de touche, ñoom ñoo ñëw di agressé arbitre bi verbalement. Te ñooñu ay licenciés lañu, ay responsable lañu, ñoom ñoo war a gën a jege arbitre bi, ñoom war a gën a protéger. Ñoom ñoo violence foofu lay jógee. Te ci match championnat yi boo leen ne am une règle technique bu ñuy tenir, li ñuy njëkk ñaan mooy bu violence duggee ci banc bi, dem ci terrain, parce que réaction banc day indi toujours réaction derrière, mooy tax toujours pilote bi kii. Bon, damay citer toujours sama waay, mais du ma la citer sax, mais as Seck laay citer, parce que fii def naa ni moom doo moo mag ci toog li ma magee ba ñu bien moo mag, mais moom lay citer nii comme léegi buy football, yéen mu nekk seen star, yéen équipe bi, mais mu arbitre bi su star su sànnee loxo arbitre bi, mais bu arbitre bi jaune, yéen dañ ko war a war ko bàyyi li ngay def, mais du ngeen ko def, ngeen wax waaye arbitre bi war ko def nii, di ko gën a jaay moom. Suñ ko expulsé nag, match bi taal. Loolu dama bëgg yéen ngeen dellu seen. Beneen bi mooy je m'adresse aux délégués des ASC. Il faut qu'ils rendent compte fidèlement à leur ASC. Sans loolu wax na ko di wax, parce que ñoom ñooy zone. Le CD de la zone, ce sont les délégués qui le composent. Donc ñooñu ñooy zone, président day coordonné rek. Ñooñu dañuy wax seen dëgg seen ASC, ne leen lii dañ koy bañ, lii dañ koy bañ, loi bi lii la wax, lii la wax, mais bu leen ko def. Day dem ba ñëw ne leen waa zone dañuy bañ, wala arbitre bi daf ñu bañ. Arbitre bu jógee Thiès, lan la lay bañ? La la xam sax xamul la ko lay bañ, da ngay dem sa def erreur rek, wala boobu nga gis ko daaw mu def erreur, ren mu ñëw avant match bi ngeen ko daaw yaay contre match. Donc loolu baaxul, nañu bàyyi loolu. Donc loolu laa am ci lu may ci gàttal di gërëm nag spécialement. Am na ay délégués yoo xam ne damay gërëm di leen encouragé si seen taxawaay zone bi, ku ci mel ni Seyam Kébé kii, Ba Malick, Ba Malick bu gërëm trop. Kooku kenn maa ngi ko taxawee foofu moom taxawaayu kii lay taxawee, taxawaayu responsable. Y a un autre Al je crois, Al Amin de Kayre, ancien président de la CQRP, Al Amin tudd Idi du Kéré moom it je le remercie. Bon, am na ASC boo xam ne wax na naa ci cité ñoo xam ne moom il faut bu leen jaayee toppee, jaay la lay wax, su leen jaayee toppee, jaay du ci erreur bu comme leur ancien capitaine Modou Mbodj, alors bu ñu sama ginnaaw. Waaw, as ñooñu bu leen topp erreur bu am ci match bi, damay cité parce que man je connais toute la zone là, xam naa ñuy dem rek, xam naa leen bu baax. Ku ci mel ni ASB ak Modou Mboy nii, bu leen ASC yi ay toppee, kenn du ko jox foofu. Yooyu daal la am ci gàttal lu may wax. Te nag léegi yéen tamit ngeen di dénoncé ay ngeen di mën a ngeen di dénoncé. Il faut nga wax diw bi moo yàq lii, diw moo yàq lii, parce que nit dañu wax ne dëgg. Au lieu ngeen di wax maire yi na jël ñaari wala maire na dem ñaari, yéen dénoncé leen, dénoncé leen. Pour terminer, damay remercier Vieux Dia ci présence am fii. Waaye yéen it ngeen xam ne Vieux Dia, gis nga arbitre bu wootee pour soigneur, yéen ngeen nangu ko lool de. Bu wootee soigneur ba woo Croix-Rouge, xam nga pour lan la? Pour mu génnee le blessé, parce que bu blessé bi grawul noonu, kenn waru koo faj ci terrain. Seul le gardien est autorisé à soigner dans le terrain, mais les autres joueurs, bu fekkee ñi ànd seen conscience wala damuñu, dañ leen di génnee. Nañ ko nangu loolu, nañ nangu loolu. Bu loolu weesoo, vraiment maa leen di gërëm, di leen sant, vraiment di leen remercier ci invitation bi. Yëg bi ngeen ma yëg, parce que man même boo waa sur place, man sama wàll bopp, yëg bi ngeen ma yëg rek, man leen ci gërëm yéen ñëpp nag. Waxuma loolu laay gërëm de, je remercie toutes les deux zones. Maa ngi leen remercier bu baax a baax a baax, di leen wax nag pare nañu pour ñëw leen defal ay débat bu ngeen bëggee. Ku bëgg rek, sama numéro, bu ngeen ko laajee ñëpp ko am, monde yëpp ko am. Su ngeen ko laajee ñu defal leen. C'est gratuit nag, on demande rien, c'est gratuit. Même le transport, on demande rien. Man boog je ne demande rien.
Donc loolu laa koy terminer, di leen jégalu bu fekkee am na.
Baax na, jërëjëf. Leneen lu ñuy def.
S'il vous plaît.
Ay séeréer lañ rek.
Waaye may nuyu ñëpp nag, may nuyu ñëpp. Sama gars yi, dafa am lu ma fi waxoon te damay jël di ko waxaat. Dama ne su fekkee dañu wax nawetaan, xool woon kar ak rek. Bu ngeen xoolee même supporter nawetaan dafa changé. Bu njëkkoon suñu mag ñi, suñu paa yi ñooy taxaw terrain bi di supporter, mais tey amul seen benn mag, amul seen benn paa, amul seen benn kenn ñi mettre la def stade ndax violence. Kenn kenn ñu mettre, parce que benn ci biir koñ wala xale yi di commencé di saaga tey tey. Kon bu ñu yeggee terrain ba dañuy reyante, te loolu nee naa leen mënoon nañu ko éviter. Sama grand yoo wax na ko, ñu ci jaay wax na lépp ci base bi, yéen yéen a ko mën a régler. Bu nawetaan pratiquement presque léegi, est-ce que amul dina final? Nawetaan amatul final, te loolu ngeen def, parce que loolu moo tax ñu ko def. Mais nawetaan bizarrement amatul final. Da ngay kër pour di daw muy bëgg a dee, ñenn ñi feebar, ñi damm fii, te amul bi après ban ana récompense? Ñëpp toogaat seen kër, coupe bi tëdd fu muy tëdd, amul njëriñ. Daaw violence bi amoon moo naan ñàkk, mais nag li nës nësal boobu moom ngeen nii moom ngeen war a bàyyi, parce que da ngeen xam origine kan moo déclenché lii, mais après da ngeen koy nëbb. Mais c'est dangereux. Kii mooy rey nit bi, mais rek koy jël faat ko. Mais pour la te yéen ngeen ne da ngeen bëgg def dara lu nga xamante ni c'est ASC, association sportive et culturelle. Mais c'est vrai, il faut la rek ñeetaan ci kees def foofu ak rey. Ah, benn boo xoolee équipe bi, affaire koñ la, koñ nekkul affaire dëkk dëkk, mais affaire koñ la woon. Mais dañu fexe du moins quoi ñu yegg final boobu ak jàmm. Man loolu laa leen di conseillé, nañ ci dugal bismillah, ngeen jeex alhamdulilah. Merci beaucoup.
Mbooloo, donc maa ngi nuyu ñëpp, di njëkkee sama nuyoo les autorités municipales à travers les adjoints au maire yi nga xam ne ñoo fi nekk. Je veux nommer madame le maire Mame Fatou Diagne, monsieur Malick Gabriel. Donc ma leen di nuyu bu baax ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi toog. Yooyu maa ngi ciy teg bépp conseiller rek, conseiller municipal boo xamante ne yaa ngi fi, maa ngi lay nuyu.
Service bi garaawul de, service.
Non, non, garaawul. Nuyu ñaari président zone yi, zone 8A, zone 8B. Di nuyu mboolem président ASC boo xamante ne yaa ngi fi. Di nuyu aussi l'ensemble des délégués yoo xamante ne ñu ngi ci salle bi. Di nuyu la presse yi nga xamante ne ñoo fi nekk.
Merci, yow rek yaa ngi nuyu.
Ak ñi nga xamante ne ñooy les reporters, suñu doyen ak ñëpp.
Moom rek moo ñu nuyu.
Donc di nuyu les
Moo di wax dëgg nag.
Nuyu waa Croix-Rouge, nuyu nag suñu communicateur traditionnel yi. Leen di beral nuyu bu baax. Nuyu aussi Pape Ndiaye nga xam ne à chaque fois bu ñu journée mel nii muy ànd ak côté ñu ngi jàppale ci journée bi. Donc ñu leen di beral nuyu bu baax. Donc may wax rek ni tey mbégte la ci man ma ñëw en tant que président commission jeunesse, sport ak culture. Donc mu yem sama première nawetaan boo xamante ne su ma joxee ndombo tànk yooyu ma ko ñëw. Mais lu jiitu loolu nag, sama mag, sama frère Mamadou Ndiaye la ko yoroon ko nekk 6 ans, wax dëgg Yàlla, def ci liggéey boo xamante ne nii liggéey bu ci ayib la. Donc mu nekk liggéey boo xamante ni tey daanaka eggali ko yomb na, parce que lépp lu nekkoon jafe-jafe rek, li ci ëpp defoon teg na ko pare. Kon dañuy ñëw topp rek ci peggam li nga xamante ne ay manquement la, donc ñu jëm cee nekk.
Day sàkku également ci mbooloo mi ñu ñaanal ko ci bi nga xamante ni pour 5 at la, suñu borom bàyyi ko bépp objectif boo xamante ni day rek continuer ci suñu borom jàppale ko ci. Su loolu weesoo, may wax rek li nga xam ne moom la ñëpp wax. Li ñëpp wax ngeen amee seetlu mooy waaw, ma ñëw rek ni li ñëpp wax rek, képp ku jël parole wax na mooy violence bi nga xam ne am na ci nawetaan. Donc ñi ma jiitu ñëpp, ba ci préfet ba ci pied bi mujjee ñëpp, li ñu wax mooy violence mooy yàq nawetaan. Lépp loo xam ne rek day yàq mbir bokku ci, kon na cee boole, te lépp loo xam ne ci am solo bokku ci, bu ko ci kenn dugal. Muy violence bi nga xamante ne vraiment ñëpp wax nañ ko. Donc jotaay bi gudd na, du ma ci ñëw lu bëri, mais nañ xam ni violence bokkul ci nawetaan, kon dañ koy war a génn. Loolu moo tax keroog monsieur le maire bu nekkee ci réunion préfecture, mënu nañ fexe ba ay récompense yoo xamante ne dañ koy def équipe yi gën a fair play. Donc si loolu lañ ne équipe yi xam ni équipe yi gën a fair play ren ji dina leen primé. Donc na ko ñëpp xam loo ñu xam ne violence amul solo, donc day yàq suñu fo rek, kon nañ ci génn. Beneen bi may wax rek mooy nañu xam ni compétition trophée la ñuy teg muy coupe, comme ni ko suñu doyen bi waxee, la dame n'est pas comme un gâteau où on peut le partager à autant de pourcents que possible. Loolu mooy lan? Mooy coupe bi nekkul comme gâteau boo xam ne dañ ko mën a séddale ASC yi bokk yëpp, kenn rek ko mën a jël, te képp ku ko jël rek ñeneen ñeneen ñi ci des ñoo ko jël ndax du génn commune. Kon nañ ko xamee noonu, ñu jàpp ni am folo rek dafa am commencement te dafa war a jeex, te buy jeex it Yàlla day dogal ni kenn rek moo ko mën a yóbbu. Fi ma bëggoon daal rek mooy président bi nga xam te ni doonoon naa muy président commission CQRP, mu nekk loo xamante ni tey daanaka moom mooy doxal nawetaan. Tey bu litige amee, ñun ñoo ko war a àtte. Donc ñu def si ndigal boo xamante ni jógee ci kaw, muy yi nga xamante ne day ñu ko di interdire pratique occulte. Yaakaar naa bépp ASC bu réagir rek am ko, mooy li ñuy tere mu nekk 13 koñ yoo xamante ni daf nañ ko fii, ASC bu nekk am na bépp tere bu ko yor na ko limal ASC boo xam, parce que bokkuñu si nag aussi di dawal benn tolérance, ndaxte bépp ASC boo xam ne respecté woo lii rek, yaakaar naa sanction bi dina dal ci kaw. Loolu laa bëggoon a wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, comme toogaay bi ak jërëjëf.
Xam na mun nañ ñëw ci li ñu tax daje, mooy tirage zonal. Tirage zonal moo tax ñëw de la zone 8 à la zone 8. S'il vous plaît. Donc ñu ngi am, ñu ngi commencé ci nombre d'ASC yi ñu am, parce que loolu dafa am solo. On a 18 ASC ñu war a compétir. 18 ASC. ASC Finin, ASC Teungueth Faye, ASC Deggo de Guerre, ASC Yego, ASC Ndiayène, ASC Renaissance Kër Yama, ASC Xay Séeréer, ASC Santhiaba, ASC Teranga, ASC Ngalam, ASC Kanigi, ASC Saint-Benoît, ASC Birdiam, ASC Kayel, ASC Boul, ASC Diambar, ASC Ndiobène et enfin ASC Boul Diapo. Donc on a 18 ASC ñu war a compétir. Maintenant ñu ñëw ñu leeral. Gars yi am na ba tey ñuy wax, s'il vous plaît, déglu leen li ñuy wax parce que dafa am solo, s'il vous plaît, encore une fois. Léegi d'abord ñu ñëw ci maanaam formule, parce que c'est très important. Ok.
Dafa jar a leer.
Continuer comme
C'est bon. Bon, ci chapeau yi quoi, xam nga boo xoolee en 2019 dañoo xoolee quatre demi-finalistes, ñu def leen chapeau, maanaam bopp yi quoi, ñu teg leen ci bopp yi ci ñeenti poule. Loolu lañ defoon en 2019. Bon, 2020 amul woon nawetaan. Léegi 2021 bi commencé woon nañ compétition, commencé woon nañ ko jouer ba mu des benn journée. Donc donte TG génn na, waxul wax ci man suñu bopp, ñëpp dégg nañ, d'accord nañ ci loolu. Mais dafa am loo xamante ne man sama jàngat ak ñeneen ñi nga xam ne waxtaan naa ak ñoom, parce que damay wax sous le contrôle, parce que lépp lu may def, donte je suis le président de la commission, waxtaan dafa baax parce que xel du doy. Donc loolu bi ma ko defee, man daf sama liggéey, ñëw proposé ko. Ñu ko proposé, ñi ma si waxtaan dañoo approuvé. Mooy chapeau yi ni ñu ko xalaatee, parce que daaw soo xoolee mooy li ma wax, man maa ngi affaire yi, parce que gars yi joué nañ sur le terrain, def ay résultats yu mucc ayib. Donc nag li am dogal suñu borom moo ñëw, nawetaan yi arrêté. Donc man ma gis ne tey équipe yooyu nga xam ne tey ñu ngi woon seen poule liggéey. Ñëw léegi si forme bi, maanaam ni ñu nar a footballé avant ñuy ñëw si tirage, su ko defee ñëpp nekk voilà, waaw, mu leer balaa ñuy tirage, loolu dafa am solo. Léegi soo xoolee, est-ce que vous suivez? Yéen a may suivre? Loolu yaakaar naa leer. Léegi su ko defee la xewoon, maanaam la nit yi doon kaas, maanaam wala di xalaat ne de parfois bu ko joué rek gaaw a toog, du amati si contexte bi, parce que da lay wóor ne boo jëlee troisième, da lay wóor ne boo jëlee troisième di nga football, di nga footballaat amaat. Poule A bi di jël premier, vainqueur du troisième, mooy maanaam troisième match bi jël finale la. Premier poule B, vainqueur match 4 bi en huitième de finale, mooy quatrième match. Premier poule C mooy am vainqueur deuxième match huitième de finale. Et premier poule D moom mooy am vainqueur match, mooy huitième, premier match, huitième, premier huitième de finale. Donc yaakaar naa foofu, waaw, bu fekkee ñu ngi suivre quoi, di noté, yaakaar naa ah leer.
Voilà, Mamadou Ndiaye li mooy def tirage bi muy génne. Ak deux poules de quatre. Poule A, Xëy moo nekk chapeau bi, Xay Séeréer moo nekk deuxième position, Saint-Benoît nekk troisième position, Kayel nekk quatrième position, Renaissance bu Kër Yaama nekk cinquième position. Bu dee poule B bi la, Yëgoo bu Saint moo nekk chapeau bi, Mboul Jàppo moo nekk deuxième position, Ndiayène nekk troisième position, Jàmbaar bu Kër Sega nekk quatrième position, Mboul nekk cinquième position. Loolu moo nekk poule A ak poule B, bu ci nekk poule de cinq la. Boo jëlee poule C, boo jëlee poule C bi, Penc Xay moo nekk chapeau bi, deuxième bi Ndiobène Taï la, troisième bi Ngalam, quatrième bi Santhiaba. Poule D, Déggo de Guerre, maanaam Yandé moo nekk chapeau bi, seen deuxième mooy Kaani gi, troisième mooy Teranga, quatrième mooy Mbirdiam. Donc yaakaar naa loolu moo nekkoon rappel bi, ñoo xam ne rek quatre poules la, deux poules de cinq ak deux poules de quatre.